Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Amma baadu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Ahmadou Mbàkke mi nga xamee ni moo fi xalifa Sëñ Modou Khary. Ñu ngi leen di nuyu ci turam ak turu njabootam gi mu njaboote ñëpp, mu njaboot Sëñ Modou Khary gi. Li waral nuyoo bi ak li waral wax ji nag mooy fan yii dañ fee woote woon bis boo xamee ni dañ ci doon ñaanal ak ci fàttali ko suñu maam ju tedd ja mu Sëñ Modou Khary Mbàkke boobu di. Léegi nag mbooloo mi sëñ bi woon ñëpp ñëw nañu wuy si. Bi ñu wuy see nag, sëñ bi moo tax mu ne woon faaw na jël kàddu ngir sant leen, ñu jël kàddu ngir sant leen ak gërëm leen. Moo tax ma jël kàddu gi ngir sant mbooloo mi. Li nga xam ne sëñ bi ne mboolem ñi fi ñëwoon ñëpp, muy mbokk yi ak taalibe yi ak wàllu état, ñi fi ñëwoon ñëpp, sëñ bi neen mi ngi leen di sant. Mbokk yi, kilifa yi ñëpp waroon ñëw nañu. Waa kër sëñ Abdou Khadir ñoom, sëñ Sidi ñëw na, yónnee na fi. Sëñ Abib, sëñ Fallou ñoom ñëw na, ñi yónnee na fi. Sëñ Cheikh Bara Abdoulaye ñoom ñi ñëw na yónnee, sëñ Abdou Karim, sëñ Cheikh Bara, sëñ Abdou Karim, ñoo ñëpp kilifa yu baree bari ñëpp ñëw nañu, ak Darou Salaam ak Kër Ñang ak mboolem bokk yëpp rek, waa sëñ Modou Diop Paxaat ñëpp daal kenn desul rek, ba ci suñ waa Mbusoobe yi, ba ci sama xarit bi nga xamee ne moo toog nii, monsieur Abdoulaye Bousso, nga xamee ne maamam dañoo yàgg lool, muy ko baax nag, ku woyof, ñoom ñëpp teewoon nañ. Kon nag sëñ bi nee na daal mi ngi sant mboolem ñi teew ñëpp ak ñi teewul. Wàllu état bi tam, wax dëgg Yàlla, am na ñu fi bari ñu fi teew. Mbokk la ci ku mel ne sëñ Cheikh Thioro, wax dëgg Yàlla, nga xamee ne mbokk la, di ku baax, di doom dem ci kër gi tam, moom it teew na fi, ànd ak délégation bu mag. Monsieur le maire it yónnee na fi, sëñ Babacar Mbacke ànd ak délégation bu mag, boole ko seen i teraanga ak seen i wax ak seen i jëf. Sëñ bi nee na nag ak ñu dul ñoom, sëñ bi nee na daal ñëpp ñi fi teew, moo xam ci wàllu nguur gi la, moo xam ci kilifa yi la, moo xam ci taalibe yi, nee na mi ngi sant ñëpp, ñëpp di gërëm ñëpp. Tey ñaan sa borom lépp luñ fi ñaan, alxuraan ji fi wàcc ak lépp luñ fi ñaan, sa borom yàlla na ko wisaare ci njaboot gi, wisaare ko ci réew mi, wisaare ko ci addina bi, ñëpp jëriñoo ko ci wàllu Sëriñ Tuuba. Xam naa soj mi moo tax mooy tax nag ni bëggoon a mën a waxe dañ ko mën a waxee, waaye daal sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, tey di leen fàttali mbay mi nga xamee ni sa nawet bi nga xam ne dañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, li nga xamee ne moom la ci jëlee ko néew ak lu mën a bari bari ak lu mu néew néew, képp ku ci am mat nisaab nga bañ cee fàtte génne maanaam li nga xamee ne mooy àq yi. Wa aatu haqqahu yawma hisaadi wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifiin. Lu ko defee léegi képp koo xam ne daal li nga yor mën nga ci génne asaka, asaka war na ca nga génne ko ca, tey jox ko ña nga xam ne ñoo ko yelloo, mu juróom-ñaar juróom-ñett ñooñee sàmbar mu tàmbale ci innama sadaqaatu googee. Kon nag lépp daal sëñ bi daal mi ngi leen di fàttali daal lépp lo may moo taal yi nag mu ni su leen ñàkk gërëm, tey mu leen ñàkk sant, ndax ku ne xam ne jamono ji diis na, ndaxte ku ne xam ne jafe-jafe yi bari na, tey ku ne xam na ne nawet bi dañoo toll ci góob ak déqi xeer yu mel noonu, nga xam ne kenn amul jot, te it boole ko lañ yor mënaguñ koo jëriñoo, te teewul pexe yu ne def nañ ko ngir jéem a ñëw, ñi ci dëkk bi tam pexe yu ne def nañ ko ngir teral gan ñi. Kon loolu it kon ak lu mu leen mën a coûter rek jaral na leen ko. Kon loolu faaw sëñ boobu amal leen ci njukkal, moo tax mu di leen sant te di leen ci gërëm. Lépp li ngeen coono yi ngeen ci jànkoonte yëpp yëg na ko. Xanaa di ñaan rek sama borom defal leen ci coono yëpp, mu defal leen ko ay noflaay, defal leen ko ay xéewal. Jafe-jafe ji am ci réew mi itam ku ne xam na ko, waaye nag ñaan rek, ndax am réew moom noonu la demee, ndax réew moom boo demee ba nga xamee ni daa am ñu fi jógee, am ñu fi ñëwaat, ku ne xam na lu mel ni daana am, lu mel ni daana am. Ku ne xelam te fi mu ne nii ñoo xam nii daa am lu ñu nekk mu jamono campagne. Jamono jii ñu toll itam nag, kon wax ji bari na, waaye nag nit ku ne na ngeen bàyyi ñaari xel, mooy képp ku ne ki ngay jox saw carte na nga xam kan lay doon de, ndax képp koo ko jox ne woon lépp lu mu def assemblée wala lu mu fa wax, yow mi nga xam ne yaa ko faloon, da nga ci am responsabilité. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim, waaye wala nasalanna al mursalin. Bala ñoo laaj député bi, dañuy laaj citoyen bi nga xam ne moo ko woteeloon bu yóbbu ko assemblée. Bala ñoo laaj député bi, yow moom la ñu jëkk a laaj. Kon ki wote ku ne na nga seet ki ngay woteel kan la. Te it ñu bàyyi xel Ñi ñuy woteel ñan la. Bu la nit waxee itam, na nga xool bu baax a baax ki ngay woteel kan la. Nga xam ni koo xamee ne boo ëllëgee dana lii mu lay dig dana ko man. Ndax it nit ki digle loo xam ne wóor na du ko man, nga di ko woteel ca loola, naxu la, yow yaa nax sa bopp. Ndax xam nga nit ab député dong bu la diggee am ndox, wala mu digle woyofal du sedd dund, wala mu digle ay yu mel noona, da lay nax. Ndax yooyu mënu ko am. Député daa am loo sañ-sañ yu mu am, waaye loolu moom bokku ci. Kon nag léegi nit ki bu ñëw rek ne la nangam, da nga naa la defal nangam, naa la defal nangam, naa la defal nangam, tax nga woteel ko ca loola. Da ngay seet ba xam ndax lii mu la wax mën na ko wala mënu ko. Am na ci sañ-sañ yoo xam ak dig-dig yoo xam ne ku nekku ci état mënu ko. Te it état boo xam ne day door toog, te wax dëgg Yàlla ñëpp jàpp ni état bii kat mel na ni dana jëmbat fulla ak fayda, mel na ni ak jub lay woote, te mel na ak dëggu lay woote, mel na ku bàyyi xel daara la nag. État la boo xam ne wax dëgg Yàlla nii ma waxee nii, ku bàyyi xel diina ji la, ku bàyyi xel daara la. Kon yaakaar naa ñun doomi daara yi day ak ñun ni taalibe ñu ci bari da nga xam ne daara ñor, bu ñu wooyee dañ leen déglu bu baax, xool seen projet mooy lan, seet nuñ leen ci jàppale ngir ñu jàppale daara, ngir ñu jàppale diine, ngir ñu jàppale islam, ngir ñu jàppale réew mi. Ndax ñun loolu dong moon fi ñor. Képp koo xam ne daal da ngay ñëw ngir jàppale, ngir woote ci loolu, dañ fas yéene ñaan la sa borom jàppale la. Te it am nañ ci ñoom yaakaar, ndax wax nañ ko, te it nuur nañ danañ ko doxee. Mel nañ ku leen jox bu ñu amee kàddu ci assemblée yii ñuy diggee yëpp, incha Allah bi yaakaar naa mën naa am yu ci bari dana fa saafara. Waaw. Kon nag nañ fas yéene bàyyi xel, jéem leen a jàppale, te it ñaanal leen, te it ñaanal leen ñoom it responsabilité yëpp yi nga xamee ni wax nañ ko. Bu ñu la joxee assemblée, ñoom it nañ xam ne kat bu ñu ko deful, boo liggéey lu leen daañu ko teg seen bopp. Te it yaakaar naa loolu du ci am. Kon nag nañ jéem góorgóorlu baax, te nag tey rafetal kàddu yi, ndax campagne bi waxin wi ñaaw na. Am na ay xeex yu tàmbali am ca Ndakaaru, ma boole ko wax joo xam ne fu ñu toll waxi ñaaw ak saaga yi, yooyu amul benn njariñ. Nit ki da ngay indi programme, wax ni man kat lii laa bëgg laa nar ci réew mi, lii laa am yéene ci réew mi. Yow mi nga xam ne yaa ko weddi nga ne ko lii baaxul, lee moo baax. Su ko defee nit ñi xool ci li ngeen wax, seet ki doy ñu wote ko. Waaye di xasante ak di saaga ak di xeex, yooyu mu amul benn njariñ, du avancé ne mennum réew. Te dama bu ngeen xam ne yéen ñëpp ay bokk ngeen, yéen a bokk lislaam ji, maa satadaabaru wal islaamu yajmaukum wa tabu wal lawnu wal ansaabu wal watanu. Kon yi leen boole daa bari, juróomi juróoma leen boole. Yéen ñëpp maa tadaabaru wal islaam yajmaukum, yéen a bokk léegi di ay jullit, yéen a bokk tam di sénégalais, yéen a bokk tam bokk jenn aada, yéen a bokk tam di ay africain, yéen a bokk di ay nit ku ñuul. Ak sëñ bi, yi leen boole bari na. Kon nag léegi wote yi donc bu mu leen tàqale ba tax ku ci nekk di wax ci moroom lu ñaaw, loolu benn amuñ benn njariñ. Te dañ ne wax ju ñaaw kat jógewul fa mu dëkkul fa mu jëm, waaye fa mu jóge la dëkk. Kon dee leen yéene jàmm, di wax jàmm, di def jàmm. Yàlla na Yàlla def ci jàmm, ci réew mi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaakaar mën naa ne ci ñoom, waaye boo ci loolu yaakaar ci ñoom, ñoom am na ñoom ñoo xam ne la ñu wax mooy waxtu ñu amee assemblée, bu ñu amee, bu état bi majorité, nga xam ñoom opposition, bu ñu amee assemblée, nañ bloqué assemblée. Projet bu ñu fa andi nañ ko rejeté. Ndax léegi projet bu ñu andi ñu rejeté ko, ndax loolu dana avancé lam réew? Te am na ci ñoom ñoo xam ne wax na ko, man naa diw sàngam dana ñun opposition bi fekkee ñoo gagné assemblée, projet bu fa état bi andi dañ ko bloqué. Waaw, kon boobaa léegi bu ñu ko bloqué, kon réew mi ni muy doxee? Maanaam léegi bu fekkee ñoom kay li ñu mën a wax mooy lépp lu ñu fa andi, bu ñu ko xoolee muy njëriñu réew mi, ñu wote ko, bu dul njëriñu réew mi duñ ko wote. Waaye lu ñu fa andi rek ñu rejeté ko, rejeté ko. Loolu ni ko nit di wax ñu wàññi ko di la woteel. Man foofu loolu tax ma yaakaar ne kii waxee noonu, kooku xol lay waxe. Nit nag bu dee waxe xol, yow na nga jëfandikoo yow sa xel, bañ koo topp ci xolam. Loolu moo tax ma jàpp ni man yaakaar naa tey nit ki bu fekkee da nga koo jox mu nekk président, mu ne la kat man nga 5 at yi bëgg naa laa liggéeyal, lii ak lii ak lii laa la bëgg a defal, bëgg naa mboolem ku fi jël jub ak jubal ak jubbanti laa bëgg, lu fi waay jël te moomoo ko, bëgg naa nga fas yéene naa mu delloosi ko. Réew mi nii fii laa ko bëgg a yóbbu, fii laa ko bëgg a jële, yóbbu ko fële. Loolu lépp nag li ma ko mën a may mooy ma am assemblée boo xamee ni lépp lu ma fa yóbbu, bu jee lu jaadu la, ñu wote ko, bu jaaduwul ñu defar ko ba mu jaadu, ñu wote ko. Waaw, léegi bu fekkee ne léegi assemblée boobu xañ nga ko, yaa xayti mu naan kon léegi moom nu muy mën a liggéey liggéey booba? Bu ko liggéeyul liggéey booba, kon léegi fawda muy pëccëxoo ak coowoo donc mooy ne ci réew mi, te loolu amul benn njëriñ. Loolu ma jàpp, moo tax ma jàpp ni wax dëgg Yàlla moom 5 at yi moom dañ leen a war a jox assemblée député. Bu ñu ko joxee nag, lañ waxoon ñu def ko, alhamdulilah, bu ñu leen doon dolli leen. Bu ñu ko deful nag boobaa, état sénégalais yi nag ñooy xool nag, ginnaaw lii lañ waxoon defuñu ko, ñu xool ñoom ni ñuy def boobaa. Waaye fii may waxee daal, ginnaaw jox nga leen ñu def nguur, jox leen maanaam léegi jumtukaay yu mën a liggéeyee ba xam li ñu la sant dañ la ko defal, du leen ko defal. Man daal loolu mooy li ma yaakaar. Maanaam boo ko jéggalee, ki koy jéggal mooy kan? Ndax état bii koy jéggal ñoom moom alal ji, sénégalais ñoom alal ji, ndax turu sénégalais lañ ko leb, sénégalais it ñoo koy fay. Fii ne yow ak man ak keneen, ñun ñooy bokk dajale fay ko.
Kon léegi ndax état bi amul sañ-sañ, amul benn droit jéggal kenn, ndax lii moomu ko, moomu ko, alali askan wi la. Kon amul droit jéggal kenn. Képp koo xamee ni mën na koo topp ba mu indi alal ji, alali askan wi, waaye na ko def, ndax loolu mooy day loo xamee ni waru teefam la. Te it ñoom ñoo ko waxoon ci seen campagne de, ñoo ne woon waxtu wu Yàlla ko ñu toog ci réew mi, lépp lu fi waay jëloon tam te dañ xam ko, dañ fas yéene jaar ko fu mu mën a jaar ba mu dellusi ko ci réew mi. Moo tax ma jàpp ni kon loolu moom day loo xam ne mënut a ñàkk. Ñoom ñoo gañe, war nañoo maanaam former loolu ñu bureau ba bu ñuy wax ngir mën a gëstu leen xool, waaye nag buñ ko def tam ci ngir fayantoo. Nañ xool képp koo xamee ne léegi dañ koo tuumaal, nañ ko woo gëstu ko ba am ci lu leer ci ne léegi moom moo ko jël. Bu ko jëlee itam nañ waxtaan ak moom, bu fekkee mën na koo delloosi ci sutura, waaye na ko delloosi. Bu fekkee mënu koo delloosi nag, ñu door a seet nuñ ko xëbalee ak nuñ ko xuppee ngir mu delloosi ko. Waaw, waaye daal moom ma sañoon daal lépp képp koo xam ne jël na, nañ ko naxante moom. Bu fekkee nangu ne moo ko jël, bu fekkee mën na koo delloosi, na ko delloosi. Bu ko mënti delloosi nag, ñu doon xool nu jëflante moom ba mu delloosi ko. Wax dëgg la, ñu ngi sant gendarme yi ak sapeur yi ak waa OFOR, ñu yor wàllu ndox mi ak ñu yor wàllu santé bi, ba ci ak journaliste yi ak yéen waa presse bi yëpp. Yéen ñëpp ñu ngi leen sant, ne ko ñëpp seen parti bi mat na, surtout nag yéen ñi nga xamee ni mooy Rafah TV ak Khadimiya ak Touba ak Benno FM ak RTS ak Walfadjri. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ak nan loo Naam TV. Waaw, ñii ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax taxawaay bi mat na daal. Yàlla na sama borom fay leen. Ñu ngi ñaani sama borom nii ñu ko fekkee, yàlla na Yàlla may kattan ak wér ak fan nu gudd bañ fekkewaat ko déwén, te déwén it gën a neex ci ñun, gën noo jàppale ñu ñëpp lépp loo xamee ni mooy liñ bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.